Ak cabinet Nooru Daarayni, Serigne Khadim Dieng borom Kéemaan. Serigne Khadim Dieng Nooru Daarayni di lasraar bu mag, kenn deetu ko présenté ti ci réew mi. Moom Serigne Khadim Dieng, soo leen bëggee jokkoo ak moom, yéen a ngi koy woo ci numéro bii: 77 668 14 41. Wakana Actu, animation Nooru Daarayni cabinet. Ñoo leen di may seen filmu yonent yi ci Wakana Actu.
Ci juróom-benneelu siècle, fekk àdduna bi mu ngi nuur ci ak lëndëm, Muhammad doomu Abdullahi juddu na ca Makka. Makka booba jamono di barabub cëgg yi ak commerce ak dalub xërëm yi ci yàlla yi arab yi daan màggal ci weeru xurum yi. Giiru arab yi dananu gaaw di dalal gan yi teew, bu xaaba yi yor seeni xërëm di leen woowe ay yàlla ci li wër kaaba gi. Kaaba ga Seydina Ibrahim moo ko sampoon ngir jullit yi di fa ajal yàlla mi kenn. Seen yàlla ya mi ngi toll ci 300 yàlla ak 60 xërëm, tolloog giiri arab yi. Te nekkoon na ci Xuraysh sangi Makka. Bokk na ca ñoom giir Banu Abdu Daar, di ñu màgg, di ay yaxantukat yu mag. Ñooy ñoŋal xërëm ya ngir yaakaar ca seen kilifa ya. Banu Haashim, maamu yonent bi, ñooy dalal gane ajkat yi jóg ngir Makka.
Sang bu tedd bi Umayya. Bilal.
Lii doyul.
Lu tax te fay naa bor bi bu yàgg? Lu tax 5 at a ngi nii ma di la fay bor bi?
Xanaa xamoo ni bor day jur, dafa war di jur. Yéen a ànd.
Waaye dama ko soxla ci samay tool, ndax moom rek laa dese.
Mbaam bi de jarul sax genn wàll li nga ma amee. Xale bi laa la wax.
Sama doom.